Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi amaat mbégte bu baax a baax ci teew fii ci bis bii nga xamante ni mooy bisub Laylatul Xadar, di bis bu barkeel. Am mbégte lool ci bis bi nga xamante ni, ni ma ko waxee, bisub Laylatul Xadar la, waaye nag di bis boo xamante ni suñuy mbokk ñoo koy woote. Ñu ñëw fi ngir ñaari anam. Anam bu njëkk bi mooy Laylatul Xadar gi nga xamante ni suñu boroom moo ko tudd ci Alxuraan, muy inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri, laylatul xadri xayrun min alfi shahrin. Loolu rek jar na bu guddi gi ñëwee fu mu fekk doomu aadama mu màggal ko, gën cee yokk ak jaamu Yàllam, gën cee yokk ak rafetalam, gën cee yokk ak berndeelam. Rawatee nag bu fekkee dañ ko sàkkal béréb boo xamante ni dañ ko fay woote, bi béréb ba it di suñ bérébu bopp, muy bérébu suñ waajur suñ Modou Faty Khary. Yal na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem, nga xamante ni bokk na ci ñi ko njëkk a woote ci dëkk bi. Ba léegi mën naa ne réew mépp di ko def. Kon nag lépp loo xam ne jëlee nañ ko ci bis bi, yàlla na ko suñu borom jotale, jotale ko it ci waajuram bu baax ba Cheikh Massamba ak sëriñ ba Cheikhul Khadim. Demaan mbégte lool nag di teew fii ci kër Sëriñ Saaliw moom Sëriñ Mouhamadou Faty Khary, nga xamante ne ni ma koy waxee rek, nit ku sell la, nit ku baax la, nit ku yaatu la, nit ku bëgg alxuraan la, nit ku mën a jaamu Yàlla la. Jëmm ji rek day màndargaal ay jikkoom. Yàlla na ko suñu borom doolee sàmm, aar ko ba lim yéene liggéeyal baayam ba ak maamam ja, mu def ko ci coobareem, mu bañ a am menn dog. Ñoom ñëpp suñu waajur lañ, ñoom ñëpp suñuy xarit lañ, suñuy mag lañ. Waaye nag Sëriñ Saaliw mii daa doon kenn ci ñun koo xamante ni lépp luñ wax ci moom rek day mel ne bu duñ ko seere. Muy nit ku baax lool, ni ma ko waxee. Yëngoom bépp lenn rek la, muy alxuraan ak jaamu Yàlla. Loolu moo waral at mu jot ñuy teew fii ci bérébam, ànd koog moom, ànd koog ñëpp. Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm, gën koo aar, ñu fekk koy ati at te kenn bañ a manqué. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di jëlee ci nuyoo bi Sëriñ Saalihu moom Sëriñ Modou Faty Khary ak kilifaam Sëriñ Fàllu ak mboolem njabootu Sëriñ Modou Faty Khary gépp, góor ak jigéen. Di am mbégte bu baax nag, niñ ko baaxoo defee rek, ñëw ànd ak waa kër Sëriñ Modou Faty Khary ci Laylatul Qadr gi nga xamee ne Yàlla da cee wax ne xayrum min alfi shahr, muy guddi gu rëy, guddi gu barkeel, guddi goo xam ne ku dajeek moom Yàlla nangul la ko, dana wecci jaamu Yàlla ak dund. Kon nag Sëñ Modou Faty Khary bu fekkee ne da ko daan dundal ca bu yàgg, nekk fi ba Yàlla jële ko fi, mu wuyu boroomam, bàyyi fi taawam bu baax ba Sëriñ Seex Mbàkke. Moom it mu di ko dundal, dolli ci lu baree bari ba toxal ko fii ci dëkkam bii di Daarul Karim, ba Yàlla jële ko fi ñu denc ko fi. Sëñ Fallu nekk fi ak njabootu sëñ Modou Faty Khary gépp di ko dundal na ko seen waajur wa daan dundale. Kon li war te jekk te jaadu mooy jullit ñëpp ak taalibe yëpp ñu ànd ko ñoom, rawatina nag ku aju ci kër Seex Masàmba. Kon loolu moo tax ñu ñëw ànd kook ñoom di leen jàppale ci bis bi, ci dundal gi ak jëmal gi bis bi. Ñoom it nag ñoo am ci taxawaay bu rëy bu yaatoo yaatu, na ko seen waajur baaxoo defa rek, ci defar ay bernde ba mbooloo mi li ñuy bari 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 bari, foofu dugg rek ci kër gu mën a doon, lépp loo fa soxlawoo ci xéewal danga koo fekk ba mu doy sëkk. Te ña ngi koy fekk it ku nekk dana la ubbil, man ubbil boppam ba nga am yaatu ak daluk mën koo jëfandikoo. Loolu nag du kiimaan, ndax loolu moom ku ñu ne Sëñ Modou Faty Khary mooy sa waajur, bu fekkee ne da nga ubbiku yaatu xajoo ñëpp, ku xam Sëñ Modou dana xam ne noonu rek la war a mel. Kon daal Sëriñ Saliou, ñu ngi am mbégte ànd ak yow ci bis bi, di ñaan Yàlla nga yàgg koo dundal, yàgg koo ànd ak yow, Yàlla gën laa sàmm, dolli la wér, ndax sa taxawaay rafet na lool ci diine ji ak ci yoon wi. Ñu ngi sant ñëpp tey gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen bal xaq. Yal na nu Yàlla boole jéggal. Ñu ngi fii ci kër Serigne Salih bu Serigne Modou Faty Khary ci guddig Laylatul Qadr. Mu bokk ci guddi yi nga xam ne guddi yu am solo la ci weeru koor, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne fukk yi njëkk yi yërmande la, fukk yi ci digg bi ak jéggal la, fukk yi ci digg bi yeneen fukk yi goreel la ci sawara. Awaluhu rahmatun wa axiruhu wa wasatuhu magfiratun wa axiruhu itqun min annaar. Muy guddi goo xam ne tim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko taxawal ànd ak gëm Yàlla ak sàkk tuyaaba, Yàlla dana jégal sa bàkkaar yépp. Man qaama laylatal qadr imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dambi. Muy guddi kon guddi gu màgg gu jara fonk, guddi la goo xam ne tim ci la Yàlla di dogal dogal yépp, ndax nee na fiiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina, nee na ci lay tàqale mbir yépp. Ci la guddi la goo xam ne tim ci la Alquran wàcc. Yàlla nee na inna anzalnaahu fi laylatil qadr, maa ko wàcc ci laylatul qadr. Guddi la goo xam ne moo gën junni weer, laylatul qadri xayru min alfi shahr. Kon màgg na, tedd na. Xaadimu Rasul tim am na fu mu ko tegoon ba fental ko ay xasida yu bari koo xam ne dafa barkeelu ci guddi gi di laylatul qadr. Alhamdulillahi man xassana bi laylatul qadr, loolu xasida goo xam ne moo ko def ci bis bi, muy bis bu màgg. Sëriñ Saalix ak njabootu Sëriñ Modou Faty Khary di ci fàttaliku sëñ waajur, ndax Sëriñ Modou moo ko initié woon, daan ko def. Buñ ci àggee ñu koy dundal ñoom it, ànd ko njaboot gi yëpp, njabootu Cheikh Massamba gi yëpp, lépp ci dundal ak bokk ak fonk ko, ndax ak bokk moom li koy defar mooy di lu ñuy wax la ak lu ñuy dox. Kon ak bokk faw ñu di ko wax, faw ñu di ko dox. Moo tax moo waral suñu tànk yi ñëw ci kër Sëriñ Saalix ngir jokk ak bokk, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jokk bokk day tax a gudd fan, day yokk wërsëg. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsau lahu fi ajalihi falyasil rahima. Kon nag Tànk yooyee tax ñu ñëw ànd ak sëñ Saalix, muy suñu mbokk, di mbokk mu am yitte ci pas-pas, bëgg xam-xam, nekk ci toolu alquran mi nga xam ne tool boobu ñëpp ci lañ war a ne, te moom la Yàlla digle, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay xëy di ci kont. Moo ñëwoon nag ziyaare ko, di ñaan suñu borom mu yàgg koo teewe, yàgg koo màggal, ñu ànd ko ak moom, ñu ànd ak Sëriñ Abdul Baaxi mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Abdou Salaam, ñu ànd ko ngir ñëw ko ziyaare, fekk fi maam Sëriñ mi nga xam ne moom it bokk ci commission culturelle bi ci liggéeyu Sëriñ Massamba bi, moom ñu am ci ab taxawaay bu baax a baax, ñu ànd ko ñëwoon doon ko ziyaare. Yàlla nu Yàlla dimbali ñu fekke ko at yu baree bari te ànd ko at yu baree bari. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.